Asalaamaaleykum, man la seen mbokk, seen xarit Abdou Khadre Fall, ñu ko xam ci Kader Fall. Dama ubbi woon benn page Facebook tudde ko Fall Kader Urgence. Li ma si xalaat bëri na, li ma si bëgg it bëri na ko, ndax depuis des années ñu ngi xeex, di waxtaan, di wax ci système bi ni muy fonctionner, nan lañuy def ba système bi jeex. Mais je trouve que en vain, liggéey bi dafa des ba léegi quoi. Te bi ma demee ba si biir di xalaat, di xalaat, li ñëpp wax rek mooy dëgg quoi. Adduna bi, ku perte say repère rek mooy perte nga lépp quoi. Te ñun boo xoolee, ñun les Africains, suñuy repère dañ ko perte. Kenn xamatul ci ban monde lan nekk. Ndax boo xoolee bu njëkk, sunu mag ñi ñëpp mën nañoo comprendre ak seen gëm-gëm ak seen xalaat ak ni ñu daan gisee àdduna ci période esclavage, ci période yëpp man ak jamono yi toll, mën nañoo comprendre ak seen réalité ak ni tubaab yi duggee Afrique, Europe, ni tubaab yi duggee Afrique ak ni ñu leen doon manipuler, lépp mën nañ koo comprendre. Mais dafa fekk ne boo fekkoon ay nit yoo xam ne seen gëm-gëm ñu ngi ko wekkoon ci tradition bu dëgër, gëmoon ay créature, gëmoon yu bëri, boobu l'islam duggul, christianisme yu bëri amul woon, nit ñi seeni gëm-gëm lañ amoon. Nga jóge ci àll ba ñëw fekk leen ak seeni gëm-gëm, seen réalité, nga indil leen yoo xam ne mën nañoo comprendre, ay seetu yoo xam ne ñoom fekk gisuñu ko. On peut comprendre sax ci benn tuuti rek ni ñooñu ñu leen doon naxee sax, xëy na mën nañoo comprendre dañ leen a nax ci seen spiritualité, ci li ñu gëm. Mais li ma naqare ba naqare ma, dama gis ne jamono ji dafa gën a avancé, ñun ñu gën a jàng, majeure partie bi des diplômés ci université yu mag yëpp, des Africains, borom xam-xam yu mag, fa ñu gën a jànge lañu tubaab yi di gën a manipuler, di ñu gën a toroxal. Koo si gis mu naan la maa ngi base boo xam ne li ma yor ci diplôme, te bu ñëwee tey jii boo ko joxoon réew bi mooy yées suñu mag ña lan yaakaaroon ne ñoom dañ leen doon nax. Te ku ñëwit li nga defoon rek ngay defaat. Ma jàngat si ne yàgg naa ko suivre, mu bëri di wax naan pourquoi pas ñu delluwaat ci suñu jàngale mag ñi. Jàngale mag ñi nag, ñu ne mag ñi rek mooy suñu kilifa diine yi, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ibra Fall, Maam Alaaji Malik, Maam Imaamu Laay, ñoom Baay Ñas ca Kaolack, sunu maam yo, sunu mag ñu baax ñooñu. Te bu ma juumu nit ñoom bind nañ fi lu nekk bàyyi fi. Ma jàpp ne nag bu ñu bëggee jël suñu indépendance, dañuy nangu jëlee suñu indépendance ñoom nan ko jëlee woon. Ndax bu may commencé, damay commencé ci ñaar. Ñaar ñi mën naa wax ne kenn la. Bu ma nee Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall rek jeexal na téere. Mais ñoom ñaar bu ne benn, am na loo xam ne jarul ñu si sori, ndax Sëriñ Tuubaa dafa jàngale ci ne ñaq jariñu. Addunaam bépp Jàngale na ko ci xasaayitam yu bari quoi. Ñaq jariñu, maanaam lépp lu nit bëgg ci àdduna da koy jaayoo, jaayante, gëm sa bopp, liggéey ko. Bu loolu weesoo, mu wane exemple boo xam ne ñun soxlawul ñuy xam lu bari, jàng sonal suñu bopp, te ñoom ñu nekk fi, am fi, bàyyi fi ay référence yu bari. Mooy buñ demee ba Cheikhul Khadim jàngal ay taalibeem, jàngal ñu ko topp ñaq jariñu, ba buñ demee ba la France bu amee problème, ñu ne kan moo leen dimbali? Ñu ne Cheikhul Khadim. Xaalis bi jógee Sénégal di dem di dimbali Europe, di dem dimbali France. Buñ demaatee ñu déggaat it ñu ne enseignement mooy maanaam jamono dem na ba Makka am problème, xaalis jóge Touba, jóge Sénégal, demati Arabie Saoudite dimbal leen. Kon ñooñu seen jamono wanoon na ne ñaq jaruñu. Sénégal lañu nekk, te lépp lu liñ doon liggéey fii lañ koy liggéeyee, muy jóge fii di dem di dimbali yeneen doomu aadama. Kon suñu dirigeant yi war nañoo mën a jàng ne ñun fii suñu biir réew war nañ fee mën a liggéey loo xam ne duñu soxlaal kenn, te ku soxla mën nañ laa dimbali. Ndax lu ñuy wax naan bu an bàq des bu xawma nu koy wolof di waxee, la fa jumoon jubu fa. Bind yaa ngi fi, ressource yaa ngi fi. Kon buñ ci toppee ñoom niñ ko jàngale woon ak niñ defate woon seen concept, xëy na dañuy dem en avant. Kon Sëriñ Tuubaa wane na liggéey rek mën nga see yorum réew, denc li ngay denc ba bu kanam soxlaa nga dimbali leen, te tutee say nit nekk ci même dynamique boobu. Cheikh Ibra Fall ñëw moom it nekk ci dynamique liggéey rek, ñaq jariñu, ba pare teg si indi conservation de nos terres, ne nit bala muy am dëgg-dëgg moom boppam, mu am fu mu dëkkal boppam, yëfi boppam. Donte réew mi ñoo ko moom, mais suñu suuf yi buñ ko aarul, dañuy dem ba jëmi jamono duñu jariñ. Mu bay si wàllam bu soree soree sore sore. Maanaam nu ma ko mën a jàngate rek mooy bu ñu moomee suñu bopp, moom suñu suuf, di ñaq di jariñu, soxla lu yëfi kenn. Ñaari jàngale yu ndaw te loolu bo ñaari yi rek lu tuuti la te ñoom li ñu liggéey ci àdduna bi. Kon li may ñaan mooy ñu xalaat ci suñu mag ñu baax ñi fi mas a jaar, ñu commencé ci seeni jàngale. Ñun suñu jamono waxatuñ ko, suñuy sët dañuy wax. Ñu commencé leen dès à présent dugal njàngale mag ñu njëkk ñi ci seen bopp yi, ñu am luñ ci xam. Ñun suñu jàng sorewul, mais dañuy ñaan ñi jàng xam li fi mag ñi bàyyi woon, ñu def si bay si seen waar, ba ku nekk nga apporter li nga xam noo xam ne buñ ko dugalee suñu jàngat, suñu jàng réew, yar si suñuy doom, yar si suñuy njaboot, danañ am benn base identité boo xam ne kenn duñu jaaxalati. Ndax man sama gis-gis mooy li ñuy copier ci Occident dafa bari, ba Occident bi daanaka moo ñu imposé yoo xam ne ñu ngi siy dund, mënatuñ pour ñu génn ci problème la. Il faut que nag ñu dellu ressourcé wu, dellu xoolaat ñun ñooy ñan, jëlaat enseignement yi fi mag ñi bàyyi woon, ñu dugal ko ci njàng mi, Te xoolaat suñu bopp, xam ne am réew mënul développer mukk ci di jàngale njàng moo xam ne du sa làkk bopp. Am réew mënul développer mukk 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 bu amul indépendance ci boppam. Am réew mënul développer mukk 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 bu fekkee ne ay suufam waa réewam moomuñu ko. Am réew mënul développer mukk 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 bu fekkee ne xamuñu ñoom ñooy ñan. Te perte d'identité bi am léegi, war nañ see xoolaat, xool nan lañ koy retrouver waate sunu identité. Ndax yàgg naa koy wax, ñu ngi doon dund te xamuñu woon tubaab bi, sunu maam yi ñu ngi doon dund te xamuñu woon yu bari, développement yu bari. Mais donte jamono dox na ban war a ànd ak moom di dox, waruñoo fàtte ñun ñooy ñan, waruñoo fàtte suñu identité. War nañoo xoolaat bu baax ñun ñooy ñan ak nan lañ war a mën a boolee suñu bopp ci nouvelle technologie yi am ak nan lan ban position lan war a am. Te bu ñu fàtte na mukk que ne muy Sénégal, muy Afrique, fu mu mën a nekk, am nañ ay digne représentants yoo xam ne wane nañ ne ñun c'est possible que ñun war nañoo mën a demal suñu bopp te duñ dépendre ci kenn. Booy wër panafricanisme, mi ngi fi, du fi jóge. Sëñ Tuubaa li mu wane doy na sëkk, Cheikh Ibra li mu wane doy na sëkk. Cheikh Ibra il a donné l'exemple type. Liggéey naag tubaab bi, am naag moom relation, te teewul musul perte identité am, musul perte identité am, toujours liggéey ak ñoom ci dignité rek. Kon li may ñaan daal mooy bu amee ay participants yu bëgg a dugg, ku nekk na nga xalaat nan lañ mën a def ñun ba jéem a inculquer génération bi ñëw, jàngale mag ñi, ñi ci am xam-xam, nan lañ mën a def ba imposer nos états ñu dugal par force suñu jàngale mag ñi ci école yi par force, parce que ñun suñu décision yi ci ñun la war a jóge. Waratuñoo nangu benn gouvernement di jël benn système ba fi tubaab bi bàyyi woon ba léegi dañu ko imposer. Loolu moom moo war a jeex. Loolu daal bëgg naa ku ci am xalaat, bëgg a dugg ci Fall Urgence, bëgg a dugg ci Carrière Urgence bi, bëgg a dugg ci ñu xeex si, jox soqante si ay xalaat. Xam na Afrique mënul dem mukk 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 te ku nekk delluwaatul sa bopp, nga ressourcé wu sa bopp, génne li nga moom, ndax frontières yi fi am yépp ay frontière u tubaab bi la. Ndox mooy séparé gars yi tëdd tracé tracé, mais si l'Afrique était unie, ñu jéem a delluwaat nekkaat benn, xalaataat, xool suñu mag ñu baax ñi, ñoom Cheikh Anta Diop, ñooñu xam-xam biñ fi bàyyi bari lool te yaatu. Nit ñi jéem see basé wu pour jugaat ci yeneen anam. Te fàtte nag, il faut que ñu fàtte enseignement tubaab yi ñu fi bàyyi. Gis nga yi ñu jàngal yëpp ci économie, système de gestion, système de yooyu yëpp, c'est bien beau, mais ñun ñoo war a am léegi suñu base bopp, xool li fi mag ñi bàyyi woon. Ñoom seen bos baax na de, jàng économie baax na, xam fi mu koy ni nga koy gérer lépp, c'est très bien, jàng yooyu yëpp baax, mais nañ jéem a xoolaat suñu système yi ñu amoon ba pare, nan lañ daan def ba génn si, ñu jéem koo jël, commencé ci base yooyu, créer waat beneen système économique, nu ñuy doxale, nu ñuy dunde ak ñun fa ñu nekkoon. Ndax loolu yaakaar naa mooy développement bi nga xam ne moom la Afrique war a déparé base yooyu. Te Bañ a nangu langue wala lenn nekk suñ barrière. Ku nekk nag jóge say base, ñu dajaloo nekk benn. Benn Afrique bu unique, unicité de l'Afrique, c'est bien possible, c'est bien possible, je vous le dis. Amul lenn loo xam ne mën nañu ko tey empêcher buñ ko bëggee, te bañ a nangu ñu nekk ci 21e siècle boo xam ne ñun tey ci lañ jàng, ñuy gën a jàng diplôme yu bari, ñu ñuy gën a manipuler, di ñu gën a toroxal, di ñu gën a jaxase, te nit ñi mënuñu koo gis. Jamono ji ñoo waratul nangu kenn dañu manipuler. Système bi lépp day leer, ñëpp xam nañ li am ba pare. Ku nekk di dof dof lu, kii nangu tubaab yële manipuler ko, kii nangu keneen manipuler ko, te duñ retrouver wu mukk buñ jéemul def dara loo xam ne dañuy fàtte barrières yi, dañuy sonal suñu bopp rek. Daal maa ngi ñaan ñëpp ñu boolewu nekk benn, xoola suñu bopp te delluwaat jàngale mag ñi, ñu jële ci base boobu def construire waat ci suñu réew jàngale bi ñu fi bàyyi woon. Base boobu buñ ko amee, dara duñu tël. Ndëgam ñoom ñu ngi ko doon liggéey di si tedd, te pétrole amul, gaz amul, dara amul fi woon. Kon tey bu yooyu yëpp amee, ñu basé wu ci seen jàngale, ci seen jàngale, jóge ci base boobu ak pétrole ak or ak diamant, Sénégal dañuy ñeneen nit, réew yi dañuy dem di ñaan si ndimbal, mais Sénégal dootul dépendre ci kenn. C'est bien possible. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Képp ku am contribution nag boo xam ne xam nga ne mag ñu njëkk ñi bàyyi woon nañ fi jàngale yoo xam ne buñ si basé wu danañ dem, bëgg naa nga indi ko en contribution, ñu koy jàngal xale yi, ñu leen koy tegal ñuy déglu, te bañ see xaar état. Balaa état ñëw, nañ commencé indi lenn di jàngale mag ñi loo xam ne état war na see mën a basé wu, gën see góorgóorlu pour suñu Sénégal, pour Afrique gën a dem. Ndax Afrique bëri na exemple, bëri na fu mu mën a tibbe teg exemple yu bëri. Ñun ba ñuy am démocratie, àdduna bi ñu bëri amuñu démocratie. Afrique piliers yi gën a dox la ci àdduna, mais dañ koy mettre toujours ci bas, dañ ñuy saboter en quelque sorte. Nous devons dire nag non. Affaire bi soxlawul ay diplôme yu bëri, soxlawul jàng bu sori, xalaat rek la laaj, te ñun ñëpp mën nañoo xalaat. Boo commencé ti man sama njàng soriwul, xawma dara, mais mën naa xam, mën naa gëstu, mën naa xool, mën naa xalaat. Ñun ñëpp mën nañ ko. Loolu daal lay ñaan ku nekk nga bay ci sa waar, xam ne bu ñu commencé wul ñun jëlal suñu bopp suñuy affaire di ko lijjantil suñu bopp bu jëm ci kaw, kenn duñu ko defal. Li ñuy wax état yu bari amuñu xarit, seen intérêt rek la naan. Kon nag ñun nan xool suñu intérêt. Suñu intérêt mooy ñun ñu xam ñun ñooy ñan. Loolu daal lay ñaan bépp africain, bépp sénégalais, muy jullit, muy chrétien, ku mu mën a doon, ñu delluwaat ci li ñu moomal suñu bopp, xam ñun ñooy kan, ba pare soo ko ubbeeku. La Senghor waxoon rek, enracinement après ouverture. Loolu moo ñu manqué. Dañ koy waxee nii rek, mais jëfewuñ ko. Buñ ko jëfee nag, danañ am base bu dëgër, bu solide, bu mën a avancer sunum réew, avancer Afrique, ñu départ ci yeneen base. Covid 19 bii wane na ko, wane na état yëpp ñoo yem. Vulnérabilité, benn virus te bloqué àdduna bi yëpp, Afrique ak Europe ak ñëpp yem si doole. Ku waaye doole joo mën a am zéro. Kon ci yeneen base lañ war a jógewaat, yeneen base lañ war a jógewaat. Xam ne fi mu toll nii Europe taluñu, ñun taluñu ko, te teewul ñu ngi dund. Kon ku nekk war naa mën a dundal sa bopp, ku nekk war naa mën a doxal sa bopp. Loolu daal laa amoon lu may contribuer Pour l'instant. Après ku si am xalaat rek pour nan lay def pour jàngale mag ñi wala histoire boo mën a xam ci àdduna boo xam ne ñun africains yi ñun ñoo ko moomal suñu bopp, ñun mën nañ see basé wu pour développer ëllëg, ñu commencé ko xalaat léegi pour suñu développement ëllëg. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.